Dikkati naa. Le Soleil yéen kaay ma nga naan maan moom ministre de l'Intérieur ma ngay woote jàmm ak dal. Jean Baptiste Tine ma nga woon ca Medina Gounass. Yéen kaay bi naan maan tey laa lay nittali nag li xew. Bés bi Le Jour naan kon kaay ma nittali nag yi nga xam ne moo passé. Le Soleil ne ko may ma ma ñëw rek. Délégation bu mag a mag moom la Jean Baptiste Tine mii daal di jiite. Ñu dem waxtaan ak ñaari kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk foofee, di Thierno Amadou Tidiane Ba ak Thierno Mounirou Balde. Ndax nag ak tension fitna lu mu fa mën a am, deret ja benn la. Bés bi Le Jour naan maan mani la maa mën, maa ëpp doole, maa xamit la xew ca Medina Gounass. Ay jaamaar looyu métti yoo xam ne ñaari xalif seeni taalibe ñoo ko doon def. Yéeni kaay bi naan man yàgg na fa de. Bii yoon moom am na kenn koo xam ne faatu na ca, am ñu ca am ay gaañu-gaañu. Wotoog Thierno Amadou Tidiane Ba ñu caxat-caxatee ko ba mar day taali. Tabaski 2007 lu ni mel amoon na fa, muy jaamaar looyu mel nii am nii. Xëccoob almeerit amoon na fa ci atub 2019. Coow li mooy yéeni kaay bi naan man taarix laa lay tegal de. Dëkkandoo diggante Thierno Mohamadou Seydou Ba ak Thierno Amadou Balde, lii moo ñagas ña nga xam ne ñooy taalibe xalif bu Medina Gounass. Bëgg nag njeex tàngeeg coow li ak tegante lu ñaaw loo xam ni ma ngay am, nee ñu yu baaxul yay am te nga bunkey di ko def. Ña nga xam ne ñoo ànd ak xalif bu Medinatul Uda dañoo bëgg ay leeraange ci lépp loo xam ne am na fa di incident. Ministre de l'Intérieur naan leen dal rek, ak lu ngeen mën a bëgg faaw ngeen am dal. Laas yéene kaay naan man jaamaar looyi métti na, deret tuur na, Medina Gounass tàngoon na keroog ca Tabaski ja. Bés bi naan man kenn naa ca faatu. Laas naan kon déet, ñaara ca faatu, gaañu gaañu it bari na lool. Ay xeer mani la di taw ci kaw woto xalif ba. Moom nguur gi nag ñu tuumaal ka ne daanaka dafa bàyyi xal wi muy boy di boy ba dem ba lakk daay ba. Le Quotidien naan man Medina Gounass day ma ne la feet ba ci boppam jaamaar lool la mujjee tàbbi. Donte nag nii nii dal dey am na fa. L'Observateur naan cey Medina Gounass tàngoon na, ñaari xalif yi nag ku ne ngi wax dëggam ci biir yéene kaay bi. Waxtu woo Walf Quotidien xamal ma ne moom président Diomaye day ma nga ñaabar ñaabar tey jëm ca France. Yéene kaay bi naan man dem li am na lu ko lëmb. L'Observateur naan ko dara, moom président Diomaye dina dem ci invitation Gavi, dina añandoo ak président français ba, te boo moytul nag ay lëkkaloo yu am solo dina ca tukkee. Waxtu woo Walf Quotidien moom ci boppam di ma xamal ne état de grâce ba day Bougane Gueye Dany jeexal na ko. Le Quotidien naan man ma ngay tontu Ousmane Sonko ki gaayam ca lañ leen di tuumaal, di xamle ni patron de presse yi nga xam ne fayunu impôt ay sàcc lañu. Bougane naan leen man sàcc ma gënal kàcc. Bés bi naan man waxtu woowu réew mi ma ni la mi ngi jaxasoo ba maar day taali. Ñaar ñoo xam ne fësoon nañ lool ci réewum Sénégal doon xeexal askan wi, di Mademba Sock ak Ala Dieng, làqu nañu. Coow li mooy ñoom dootuñu waxati abadan. Coow la booba Laas yéene kaay xamal ma ne ay jafe-jafey hébergement moom la ujaaju sénégalais yi am ca mun na. Yéene kaay bi naan man desalal ma nit ma xamal la ni ci Yëmbal Noor koo xam ne dañu koo génnee ca kaso moo faat ci aljuma ji benn tailleur bu ñuy wooyee Matar Jum. Laas naan man daaneel ak man ma dikk ak yow ci coowal Abdoulaye Thiam ak coroom sam bëggoon takk te mu mujjee ci kaso. Coowal escroquerie am ca diggante voyage yeeg ñoom seen, waaye tam ñaari woto yi nga xam ne moo tax coow li daal di tàbbi. Yéene kaay bi naan man bu dul woon ak facture yi moom Abdoulaye Thiam ci boppam day ñàkk. Te coow la de mooy kam ko séqal soxna sa nga xam ni moo ko escroqué. Soo moytul dina am bàyyib nëgandiku, te bu amee bàyyib nëgandiku ba dem Gàmbi coow la jeex na. Coow li mooy la nga xam ne war nañ ko leeral, te igage war ko ci leeral boobaak léegi France leeraluñ ko ci. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.